Sëriñ Cheikh Seynabou mi xalifab Sëriñ Souhaïbou seeti daaray ñànka Sëriñ Abo Guèye woo am di jàmm yeeg mbokk yi ñëpp bég ci lool. Keppaar gi Sëriñ Souhaïbou min na ko lool. Sëriñ bi ak ñëwante ki dongo yi lu ne mu laaj ko Sëriñ Abo Guèye ba ci sax fu ñuy reere. Sëriñ bi Sëriñ Abo Guèye dagaan ci moom mu dogu ci mbas mi xew ci réew mi, ni ko boo nee mu dem rek mu daldi dem. Sëriñ bi ne ko dana dem, daldi ni jullit yi rawatina murid yi ñi dëggal ñëpp dañ koy dégg rek. Sëriñ bi dogu ci mbas mi jóge ci réew mi.
Waaye sëñ bi, man de ñi nga bokkal man lañ laa umpale, waaye man umpale wu ma la. Nit ñi ñuy jàqe boo nee na dañ rek dina dañ. Waaw, nit ñi jàq nañu lool. Moom daal diis nañu la ko waxal ci saabu rek ne nit ñi seen jàqare gi Yàlla ko Yàlla dindi. Waaw koy alhamdulilah rabbil alamin.
Waaye njàqare yi moom, ku di murit ku nekk ci la nga war a nekk.
Waaw.
Yëpp sëñ Tuubaa ne ñu seen bokkoo ci.
Waaw kay, alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Ñi mooy gone yu jigéen ñi.
Ku di jullit di murit ku nekk ci la nga war a nekk, da nga koy dégg rek, waaye doo ko gis.
Waaw.
Ñi nga xam ne du ñu ay jullit, yaakaaru ñu lislaam, nekkuñu ci, moom mën a tax ñëw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Yëtal safóor bi, naa ko jël yët safóor ba. Ñëwal jël yët safóor bi ak kam àndal.
Ndax li ci faatoo woon, li ci faatoo woon dee ñëw ci benn benn mbërëm.
Déedéet, dégg duñ ko de.
Waaw.
Waaw.
Sénégal it boo xam ne
Waaw, sëñ baa ngi noonu, ñaan na ba noppi, mbooloo maa ngi noonu.
donc daañu yelwaan.
Waaw.
Am na ñu ndey daara.
Ah, waaw, am nañu fay ndeysaan. Kii mi ami Seex mi bokk ak soxna Ami Silla, moom mooy indil reer, mooy indil dongo yëpp reer bu ne. Dégg ngeen waaw kay. Xelal leen.
Mbàkke yàlla nga fi yàgg.